Asalaamaaleykum mbokk yi, ñëwaat naa ci xeex bi may xeex tey nag. Fi may ñëw ci Ousmane Sonko ak Pape Djibril Fall, parce que gis naa ne Pape Djibril Fall bi mu defee déclaration ba pare, waa Pastef yi dañoo jëfër, booy góor jigéen ñi dañoo jëfër ak Ousmane Sonko discours am bi nga xam ne def na ko. Ci ñaar ñooñu lay ñëw waxtaane ko ak sénégalais yi. Sénégalais yi bàyyi ci xel, mën a ràññee, mën a xàmmee nit ñu baax ñi ak nit ñi nga xamante bi yàq leen tax a jóg, ci manipuler ak fen ci lañ nekk. Ci Ousmane Sonko laay njëkkee nag, soog a wàcc ci Pape Djibril Fall. Ousmane Sonko nag nee naa xeex ko mel na ni xare nga Badar. Xeex Ousmane Sonko bokk na ci jaamu suñ borom, parce que ngóor si ab saay-saay la boo xamante bi baaxut ci kër, baaxut ci àll. Ngóor si kàcc naa kàcca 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 kàcc ba nëb, kàcc naa kàcca kàcca kàcc ba nurootut nit. Xool leen ngóor si ci biiri bët, xool leen kanam gi. Ngóor si fen sampee la ci. Kon Ousmane Sonko li nga xamante bi nga xamante Pape Djibril Fall def na déclaration ba pare, moom dafa jëfër, dafa tiit, parce que xam na ne patriote gi nga xamante bi moom Ousmane Sonko doon na ko mbubboo ay kàcc la. Waa ji mooy nekk vrai patriote, vrai patriote mooy waa ji, mooy Pape Djibril Fall, parce que Pape Djibril Fall léppam si xam-xam si la ko teg, si dëgg si la ko teg, ci li mu woote mooy xam-xam. Ku ñemee rek fekk ko ci xam-xam. Ousmane Sonko nag amul xam-xam, li mu xam xaste gaa yi ay sàcc lan, gaa yi nangam nangam, Macky Sall sàcc la, gaa yi ay sàcc lan. Ci yow mi koy wax ab sàcc nga, yow mi koy wax ab sàcc nga, di mbubboo Afrique. Ma dem na nguur si daal ab saay-saay la boo xamante bi ci manipuler si lay dox. Booyu góor jigéen ubbi seen gémmiñ, booyu góor jigéen ubbi seen gémmiñ di def ay live di kàcc rek. Kon moom Ousmane Sonko manipuler si lay dox. Gis ngeen ma ngay manipuler bay dem Mali nag, bay dem Mali. Gis ngeen mu naan day félicité malien yi. Yow bala nga laax jaaykaay laaxal lekk ba pare, félicité sénégalais yi ba pare, félicité sénégalais yi ba pare, soo ko félicité malien yi. Bala nga laax jaay laaxal lekk ba pare, félicité askanu Sénégal. Mais félicité, mais yow daal ab saay-saay nga. Maax muy wax ci militaire Mali bi, militaire Mali bi def Mali, militaire Mali bi am réewam lay defar, defarut ñëwut pour Sénégal. Mali si lay defar, Mali lay defar. Waaw, kon li ngay ubbi sa gémmiñ di kàcc, loolu lépp bës ngay wut pour ubbi sa gémmiñ di kàcc, bës rek ngay wut pour naan da ngay xeex France. Yow xeexoo France, da nga bëgg a dooleel France, parce que sa caga ji nekk Europe ak sa gaa yi nekk Europe, nekk France, ñoo ñëpp koo ca gis màggat ak tubaab ko màggat a màggat màggat, meeru tubaab bu màggat bu sida moom la takk, moom la takk ngir am këyit. Gëmul seen bopp, buñ takkutoon meeri tubaab duñ am këyit, parce que nangu ñoo liggéey, xamuñu fu ñuy lijjante ay këyit. Jigéen ñi maanaam ay paa yu tubaab yu màggat yu am 80 at wala 90 at, paa yu am 90 at moom lañ takk, moom ñoom lañ takkanteel, ñu nekk seen jëkkër, ñoom cagay Pastef yi nekk Europe. Ñooñu ñoo ne ñooy xeex tubaab yi, ñooy xeex français yi. Kon Ousmane Sonko sa lii ngay wax lépp ay kàcc la, dara du si dëgg. Yaa gën a bëgg français yi, da ngay tëj, da ngay kàcc yi dem rek. Ay français yoo xamante bi ay opposants lañ, dañoo bëgg a nekk ci ay français yoo xam ne ay lobby lañ, ñoo nekk sa gannaaw. Macky Sall mi ngay wax yéen a yem rek. Kon tëjal sa gémmiñ. Kon ngóor si nag tëj gémmiñam, mënta mbubboo Mali. Maax muy attaqué armée bu Sénégal naan armée bu Sénégal France lañ nekkal Mali. Yaa mën a kàcc. Li la militaire bi wax mooy dëgg, kàcc rek ngay def. Militaire armée bu Sénégal politique guñ, dugguñ ci politique. Kon kàcc ngay def Ousmane Sonko, sa kàcc yi bay ko. Dem na bay yóotu Poutine. Moom daal Ousmane Sonko fu mu gis nit ñi, fu mu gis mu am bës rek, ñi fay wax rek, dana fa dugal gémmiñam, dana fa wuti bës. Sa dossier Adji Sarr boobu nag moo la tiital, yow yàqu nga. France gi ngay wax naan France dañ lay gàllankoor, yow France dañoo xaj sa kaw, France dañoo xaj sa kaw. Yow ku Adji Sarr di daaneel, ku Adji Sarr di daaneel, di daaneel, ku Adji Sarr di daaneel, kooku lobby yooyu buñ la attaqué maanaam doo doyam nga lax ndiku. Ku gaa yooyu di daaneel, yow tey boo nekkan président, boo nekkan président pour français yi faagaagal la lu yomb lay nekk, parce que yow amoo xam-xam, jàngoo jóngoo, ab dof buy taxawàlloo nga rek. Ba Adji Sarr daal këpp sa yalwaan, yalwaan da nga ja nga amal lépp, Adji Sarr këpp ko, këpp ko. Ñun danañ am président boo xam ne ay taatam a ngi ci bitti, président boo xam ne ay taatam mi ngi ci bitti. Kon tëjal sa gémmiñ, bul mbubboo France. Buum gi dog na bu yàgg, buum gi yow da ngaa fekk mu dog buum gi. Yow kañ nga commencé xeex France sax? Bi nga duggee ci politique ngay commencé xeex France. Buum gi dog na bu yàgg, buum gi suñ Tuubaa dog na ko.
Loolu bàyyi ci xel. Sëñ Tuubaa dog na ko, bàyyi ci xel. Ñooñu nga àndal du ñoo def, ñoo fi daaneel Ablaye Wade. Ablaye Wade bi mu fi ñëwee jëlewu baasu français ak indi chinois ak waa Turquie ak ñëpp, ubbi ay bunt yi. Si la lobby yi français yi financé waa Y'en a marre ak Lamine Diack nekk France, saay-saay boobu financé ñoom Alioune Tine ak Walfadjri ak ñoom Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, ñi ñëw daaneel Ablaye Wade. Te ñooñu nga àndal tey. Kon yow boo koy wax France kàcc rek ngay def. Ak ñoom Guy Marius Sagna moom ci la woon, ñi ànd ak yow ñëpp français yi leen financé woon pour ñu daaneel Ablaye Wade. Kon yow kàcc ngay def, da ngay kàcc bëgg a nax sénégalais yi ba falu, mënoo nax sénégalais yi. Président bi jiite Sénégal kooku ay taatam du nekk ci bitti, Adji Sarr yore ay taatam same. Loolu nañ ci bàyyi xel. Président bi jiite Sénégal di campagne ñi naan la violeur, violeur, nga ubbi sa gémmiñ 14 personnes faatu, nga naan da nga doon faju ji. Ku xàmmewut ab hôpital ak kër ak caga, kooku dana jiite Sénégal. Xanaa Sénégal balu fëgg jaay la? Xanaa Sénégal balu fëgg jaay la? Falu Sénégal xanaa balu fëgg jaay la? Yow boo gisee li tax nit ñi topp la, li nga xamante bi yow yaa fa sës, Idriss Seck ma ngi ci Macky Sall, Karim Wade kii, Khalifa Sall, yow kese fa nekk di ubbi sa gémmiñ di wax. Looloo tax nit ñi amuñ fu ñu jëm. Te Macky Sall jeexal na, moo tax saay-saay si ubbi seen gémmiñ di kàcc, foog na waajo day falu. Yéen tëj leen seen gémmiñ. Kon nag ma wàcc si Pape Djibril Fall. Pape Djibril Fall nag discours bi nga xam ne def na ko, Sénégal yëpp ci gis seen bopp. Pape Djibril Fall borom xam-xam la, kàcce ngalama Pape Djibril Fall. Li nga wax dëgg gu wér péng la. Xaman naa ne gars yi danañ jëfër, parce que vrai patriote, vrai patriote feeñ na. Ñoom bi nga posé, bi nga ne da ngay dem ci élection yi, dañ ne woon du matal parrainage, dañ ne woon du matal parrainage, du am parrainage. Suñ borom def nga matal parrainage, ñi ne du am député. Ngay campagne, ñi lay ree quoi, ñi lay ree. Boobu nit ñi woote dëgg ñoo ngi seen kër yi toog. Suñ borom def nga génn jël quatrième, ñi naan la yow Macky Sall nga àndal ci, xam nañ ne àndoo ak Macky Sall, xam nañ ne àndoo ak Macky Sall, ñoom ñoo koy def pour kàcc rek, pour manipuler. Bu dee ànd ak Macky Sall, ñoom ñoo gën a jege Macky Sall, parce que Barthélémy Dias baayam mu ngi ci Macky Sall, Khalifa Sall moomu seen kii bi, seen liste boobu ñoom ñoo ko yàq, ñoom ñoo ko yàq, parce que ñoo ngi dil ñoom ak Macky Sall, Khalifa Sall ak Macky Sall ñoo ngi dil. Kon nañ tëj seen gémmiñ, ñoom ñoo ànd ak Macky Sall ci dem ci kanam, nañ dem ci kanam, lépp dana leer. Kon buñ ubbi seen gémmiñ naan Ousmane Sonko naan da ngay far fii baa nga far fee, yow sa bopp 2017 li Pape Djibril Fall aman yow amoo ko woon. Li Pape Djibril Fall aman ci li Pape Djibril Fall am amoo ko woon. Ci booba ngay soog a dugg ci politique. Pape Djibril Fall tamit ren lay soog a dugg ci politique, campagne 3 mois booba kenn yàqalu la yow, mais yéen a ngi doon yàqal Pape Djibril Fall mu ñëw am député, te moo la ëpp la ay kii 3 mois la campagne. Yow nag ñaata at nga nekk di sos di kàcc yi dem rek, ca Pape Djibril Fall mu ëppale. Kon kii nit ñi am nañ ci moom yaakaar. Loolu laa leen bëgg sénégalais bàyyi ci xel. Li mu wax nag dëgg gu leer naññ la. Lim fi mu woote moom ci xam-xam, ci xam-xam, ci jikko yu baax, ci lu defaral ndaw ñi, ci lu jëmale Sénégal kanam. Nee na ministre bi moo ngi lay xaar ci Assemblée nationale ba. Gàcce ngalaama Pape Djibril Fall. Képp koo xamante bi am nga xam-xam, képp koo xamante bi yow xam-xam nga, dem leen xool, teg leen Pape Djibril Fall, teg Ousmane Sonko, ngeen xool ñaari kanam yi. Ousmane Sonko daray leer nekkut ci moom. Bu ngeen xoolee Pape Djibril Fall nag, kanam gi dafa am leer, dafa am leer quoi, dafa am leer, leer da see nekk. Xool leen bu baax li ma leen di wax. Ousmane Sonko nag kanam gi dafa lëndëm, dafa ñagas, dafa lëndëm. Kon Pape Djibril Fall du moroomu Ousmane Sonko. Bàyyi Pape Djibril Fall moo gën bàyyi Ousmane Sonko. Yaayi Pape Djibril Fall moo gën yaayi Ousmane Sonko. Pape Djibril Fall moo gën Ousmane Sonko. Kon ñoor ñu mënuñoo bokk yam. Pape Djibril Fall gëm suñ tariixa yi, nekk taalibe suñ Touba. Ousmane Sonko gëmul suñ Touba, gëmuñ Maam Malick, gëmul Baye Niass, gëmuñ Imaamu Laay, gëmuñ chrétien yi. Lim gëm ay salafiste yoo xamante bi ñoom dañuy taal ay jàkk ak di terroriste ak Al-Qaïda yooyu la, ñoom la Ousmane Sonko gëm ba pare naan patriote. Ñoo bay jël réew mi nag naan day mbubboo ab murit, ay mara yoo xam ne ay faux marabout la, naan ñu ay sëriñam, dañuy sóob rek. Kon Pape Djibril Fall mooy vrai patriote. Ousmane Sonko ab saay-saay la boo xam ne dafa bëgg a manipuler askan wi ba jël réew mi. Suñ borom toroxal ko ca suñ borom ni mu koy toroxale di feeñal saay-saay bi Ousmane Sonko. Loolu rek kiimaan la, loolu kiimaan la. Dem leen xooli Ousmane Sonko ay baaram, baar yi ba Maanaam ngóor si li mu waxal lépp la ko dafa weddi boppam. Ngóor si lépp lu mos a wax rek moom moo ñëw kàcculoo boppam. Kon Ousmane Sonko du référence, baaxut ci kër, baaxut ci àll. Pape Djibril Fall nag ndaw la loo xamante bi Sénégal yëpp am ci moom yaakaar. Ndaw la loo xamante bi dénk nañ ko Yàlla ak ab yonenteem ak suñ gaañu baax ñi ak suñ Tuubaa. Yàlla na ko suñ borom aar. Ngóor si awaniiru Sénégal moo ngi ci aw loxoom, parce que ngóor si borom xam-xam la, yaru na, teey na, mën na wax, jàng na, nit ñi bëgg nañ ko, nit ñu baax ñëpp ko bëgg. Waaw, te nit ñaa ngi bàyyi Ousmane Sonko de, ndaw ñaa ngi dem ci Pape Djibril Fall de, ndaw ñaa ngi dem ci Pape Djibril Fall de. Li ma leen di wax fu wóor laa ko xam. Kon loolu nag ñëpp bàyyi xel, looloo tiital waa ji nag, looloo tiital Ousmane Sonko, moo tax mu ubbi gémmiñam di kàcc. Ca nga dem lijjanti sa dossier Adji Sarr bi nga xamante bi da nga tiit, da nga tiit 14 personnes yooyu faatu ci ay manipulé, nga ne da nga daan faju ji. Fexee la lijjanti loolu ba xam 14 personnes yooyu kan moo leen faat. Kon mbokk yi, loolu laa di andi di wax Ousmane Sonko daal, 14 personnes yi nga xamante bi nee nga da nga daan faju ji ca salon ba, da nga daan faju ji ca salon ba. Adji Sarr nee na mi nga ay vidéo, danañu xam yow ak Adji Sarr 14 personnes yooyu faatu, kan moo faat pet, kan moo faat 14 personnes yooyu. Boo àggee ci kaw Adji Sarr nag, amut violé wu ma ko, amut violé naa ko, parce que yow da nga ne defoo foon dara, da ngaa demoon di faju ji, loolu nga déclaré woon. Loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Kon mbokk yi, loolu la andi di leen wax ne Ousmane Sonko, Pape Djibril Fall du moromam, du mappandoom, moo ko gën ci ndey, moo ko gën ci baay. Ousmane Sonko ab voyou buy taxawal, ab saay-saay buy taxawal, ab salafiste la boo xamante ni gëmul Sëñ Tuubaa, gëmul Maam Malick, gëmul Baye Niass, ay nitam ñooy saaga kilifa diine yi. Kon kooku mënta bokk ak ki nga xam ne dafa gëm Sëñ Tuubaa, gëm Maam Malick, gëm Baye Niass, gëm Maam Limaamu Laay, gëm chrétien yi. Kooku nekk sénégalais 100%, maamam sanc pale ba mooy maam Seera Fall, Pape Djibril Fall. Kon kooku yow sa maam moo moomoon pale ba. Kon yaa Ousmane Sonko du ngeen benn. Ousmane Sonko nag ay kàcc si la man, yow nag si dëgg si nga nekk, yow Pape Djibril Fall. Loolu na ci Sénégal yëpp bàyyi xel, di wax ne na Sénégal yëpp yeewu, ndaw ñi yeewu leen. Ousmane Sonko day manipuler, gëmul Afrique, gëmul Sénégal, ñi mu gëm mooy salafiste yi. Salafiste yi nga xamante bi dañoo xeeb nit bu ñuul, dañoo bañ nit bu ñuul, ñooñu la Ousmane Sonko gëm. Na tëj gémmiñam, du patriote. Thomas Sankara mi muy wax ak militaire Mali bi da koy mbubboo rek di kàcc di dem. Loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Pape Djibril Fall nag nit ak suñu borom la, nit la koo xamante bi ndaw lu teey la, ndaw lu yaru, ndaw lu baax, koo xamante bi Sénégal am nañ ci moom yaakaar. Yàlla na ko suñu borom aar, musal ko ci cet, musal ko ci saay-saay waa Pastef yi nga xam ne ay saay-saay lan. Jërë ngeen jëf, jërëjëfati Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Dañuy xeex di dem rek, kenn mënta tax ba duñu si, ba dañu xeex ak saay-saay si ak naafiq si ak ñi nga xam ne bëgg nañoo dox ci kaw askan wi, same ñu dox ci kaw askan wi.